Bismillah, barke borom Touba. Ñu fas yéene liggéeyal Serigne Touba, jox ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir Xaadimu Rasul. Lépp lu ci yool, Yàlla na ko Yàlla defal waa DBT, defal leen tawfeex ak xéwal. Barke borom Touba. Bismillahi rahmani rahim. Shukru shakirina fi bisri zahirin ala siyahati Cheikh al Khadim fi lbahri bi iznillahi albaqi alxadim li Muusa ibnu Usmaan taaba alayhima rahmaanu. Xad qaala Muusa xaadimi liman xawaa taxduuma alxadimi yaa saa'ili an sababi taxzimi yowma xuruji cheikhina alxadim min daarihi turabi Mbàkke baari bi izni xaaliqil baraaya albaari. Xarajtu yowma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Taarix ba mooy 1313 at, lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Kuréere mbir day laaj ñi xam lu xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Gumbay njàccar laa ngi te ngeen wedam, man ku xamul laajul ku xam xawma layam. Ku doppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bum ko xool fu Yàlla fu laayam. Nañ deema topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéema daw seytaane xami dugalam, te jéema roy roy lu rijaalu laay, te jéema roy kullu jaani laay. Alxayri fi maxtaarul muxtaaru laa fi lazi nufusukum taxtaaru. Xat jaakum minal ilaahi nooru, Bamba jagoo kurwaale son du noor. Bamba jaar ak noon ye Yàlla jaaran fil barri wal baari wa naa la daar. Seytaane ak bànneex ak bakkan ak dunyaa, ku leen fetal daaneel nga noon yoo bon ya. Bamba jaar ak ñoom jihaadu nafsi, booba sëriñ saan ko naan fiyab si. Xaataltu fil bari la wax seytaana kab kabu xayrul araawtaana. Noobal ba ngaase ba xeex ca geer ba niroowul ak civil keroog payoor ba. Waman yuhaajir fi sabilillahi, mboot maa ko yóbbu foofa doona laay. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ne Cheikh Bamba réyal demam ga. Taarix ba ama jëy sasin mooy at ma, moo di lilub Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fi daarihi defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur be farataal tabaski ak tam xarit, may na ko gaayi Mbàkke. I xidmatil xadim lil maxdoomi fil baari, farlu leen ila tanzim la daam wi sar. Ca moo di yoonu géej galaay bëgg a wax, ngeen xam ne Bàmbaay géej ga. Boo ko xamul yëral Jasaawu Shakoor, jawaabi Abdillahi, loolu moo wóor. Nee na bu dul woon ak dem gi warab nasraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Ngir boobee doomi soxna yaa ngi kaanu di dàkku seefi buuri faf nasraanu. Ñii jaxasoo kàngam yaak nasraani, ñee di fi xaadi, ñee di ànd ak naari. Yii doomi soxna dal di sampi daara, te dongo yaak jigéen ña mel ni saara. Ci réew mu ànd ak saara yendu caawo, daw jaxasoo Bamba rafet ak caawo. Sëriñ si ànd ak buuri fab di daani, ñi le di tux di fóot, ñe lay doxaani, ñe le di waññuloo, ñe lay bandaani, ñi le di tariyaaxi, ñi lay waañaani. Góor ñaak jigéen ña jaxasoo di caaxaan, labba ya góor sabar ya ñépp jaaxaan. Kenn xametul xaddun li waji laay, kaa nga ki fóori faf di jaani laay. Lislaam di jooy, lislaam di jooy, yëkkat ba génn gàddaay. Fépp soow jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili, ne Yàlla may shafiu kullu jiili.
May Xaadimu Rasuuli fi soodaani, may rammu xarnu bi ànd niiraani. Bur Yàlla daldi siñe jox yonen ba, mu siñe gaaya daldi njiital Bamba lisaanu xaal, daldi waxanteeg Cheikh Bamba ca saaru Yuusufa, mu tee ñu fab yan ba. Bamba ne maay nam mu daloo lislaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaamu. Yàlla ne astaxlishu teg li nafsi, maa gën a yey ci Bamba doonaab si. Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga, ngir ga liggéeyal Mustafa may géej ga. Ngir boobee buur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si, kàngam yi ak tubaab ya naa ko merci. Àddina ak laaxira far di ka gëroo, ku ne na maa koy jël te naan sama goro. Ba xaadimam Jaxate naa ko irkan jengal te jublu buntu buur yi cey koon. Cheikh Bamba naa ko hasbiyal ilaahu daaran wala ilaha illallah. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Maa indakum yan fadu jàng naa ko. Billaay man alal du tax ma jeng, jàngal ma saaru Hóot ndekon doo jeng. Billaay taalaay xanaa yow xalamoo laa tarkanoo ilal lazina zalamoo xaalool yarkan mooy jawaabi xaadi. Bamba ko tontu woon wanta xaadi. Keroog la Bamba giiñ ba naan billaahi tey fase naa àdduna jublullaahi. Aqbalati dunya ilayya xablu wa bixtuha fa zaala anil kablu wa baxda woo anniya atbarat wallam amil laha li kaw ni a daaru salam wa baxda woo li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa minni. Duma ko baada zawja maa ko batta na dem saya góoro pula ñoñ xatta. Bixtu lazi la daana saara tura bi maa la dalaay loo murtara waylun liman ila nasaara maala lika yanaala mignatan aw maala huwa wari daara la nasaara xadimadin xadadan saara. Innal muhaajirina wal ansaara lam yahbudu yuhuuda wan nasaara. Innal muhaajirina wal ansaara lam ya'budu yuhuuda wan nasaara. Keroog la Bàmba teeñu fab yenam ba, wétali ko Yàlla ba dem Mayomba, ngir bëgg rammu jamono yonen ba. Tuuba liman bala xamoo di yen ba, yen ba ñu yennoon xutbu ya ak labdaaya, te àttanuñu ko moo ko fab raw gaaya. Ndëngañ di wéy te tawatul balaaya, sóoratul ahwaami la am ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu, Bambaay kaamil, mbër yépp suqu lañu, Bambaay kaabal. Man shakk fi zaalika fal yu jarribi, wa man yu jarribi ba abi taqarubi. Jaayante naag Yàlla te dootul xàcci, rijaal ya seere nañu ko mas sa sajj. Loola taxoon Cheikh Bamba naa yaa xaw mi sababu xaybat yaram mu réew mi, sababu xaybat ya an Allah araada an anaala min wajah wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Ca moomaat la Bamba sanca baari bi isni xaalixil baraayal baari. Fekkoon na taaliba yi góor ca weela, mu romb fa góor ba góor gu Yàlla yeela. Ba mu amee 5 weer fa baari, di dugg xaluwatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ruuxale koog nasraani, ne leen jaar lay fexe fi sodaani. Tubaab ya yónnee fa kuy wisit lu kër ga, di seet bal ak doom, gis fa téereg war ga. Ca moomaat la Yàlla xar seen xol ya, def ca ragal Cheikh Bamba soppi xel ya. Ca moomaat la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar. Bamba yebal Maam Ceerno Ibra Faati, mu wuy ji Ndar di niru gayndeg baati. Ñu boole koog waaju ñu naan Demba Kebe, tubaab ba naan leen Bamba laay fa bien bien. Ba mu demee Ndar, noon ba yër leetar ba, ne leen garab banqaas ya mooy tiitar ba, danaa fulet wanqaas ya déjji buur ba, sànni ca àll ba tasaare tool ba. Maam Abduloo kalaame koog borom Ndar, Ak Ibra Fatim Saar ñu dëkkee dër dër jur tookulam da julbe buurub Ñooro, mbaa Cheikh Malik ba imaamu Ñooro, mbaa Cheikh Abdul Xaadir Tijaani ma xari Samba Sadio fil jiiraani. Ca moomaat la teñ tanoor kalaame Cheikh yi Bawol ngir bëgg a fay lislaami. Jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko duubi ruubi. Cheikh Babacar Jargaan, Sëriñ Moor Maane, Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daane. Keroog la leen a woo fa pencum Lambaay, naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci murmbal, ñuy kenn kennoo far ba jàngay darbal, muy bocci ay gobar di feeñal dam, di boole dóor ak yeew amul far jàmm. Te naa leen baleen Cheikh Bamba mbaa ma ren di murit yëpp ma nga naan be mandi. Murit ya naa ko Bamba nos na ruuyi yow ma alastu yow faral tey nooy. Sëriñ Moor Maane ka tontu booba naa ko dangay kàcc, dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndombok tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dagg yi ne tes penc ma daal di jaxasoo, murit ya xaacu mbir ma daal di raxasoo. Murit ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaanal leen ko tas naa jal ba. Ca doo dem kalaame kook borom Ndar. Cheikh Bamba naa da ngeen a mokk ba mel ni aw dër. Ca yooyaat la teñ tanoor nërmeelu, boobe la rey mu semaney wandeelu. Keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro, di fekki lam di julbe gaay liiru. Ba mu demee ba weesu réewum Saalum, ñu wër ko mbër ma del si faf ni maalum. Keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko. Cheikh Bamba naa murid yi ngeen jéggal ko. Te yooyaat lañ ko woo mu dem Ndar, mu se walanteer ñëw këram dal koy dar. Mu del si Ndar, tubaab ba far nandal ko kaasi poson, malaaka far mandal ko mu del si mbaañ. Keroog la wuy ji Yàlla yaa jaban yem naa sa tuub Maam Balla. Ca moomaat lañu génn Cheikh ya Tuuba di aaya jël ya di aaya tool ba. Taalub sëriñ bi daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke ceyte ya ko wuuteeg booba. Ñu daldi woo sëriñ ba booleeg Sàmba buurub Jolof. Keroog mu ànd ak Bamba. Cheikh Bamba nee na ba mu xëyee ilaa safar, Yàlla nga ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar. Keroog la Yàlla xaati banteeg Bamba ala lisaani xaal wax ko yen ba laayey wa is yamkuru fil anfaali la Yàlla jox Jibriilu bilahwaali. Bamba ko wax Maam Ceerno fi riwaaya mënu ko daa xibaar borom wilaaya. Na nooni Màkka ya defoon njool Màkka, la nooni Mbàkke yii di def njool Mbàkke. La nooni Mbàkke ya defoon njool Màkka, la nooni Mbàkke yii di def njool Mbàkke.